Hi guys, yaa xayti Mawlana, yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la ki nga xamante ne mooy Pawlish, il commence à déborder, franchement parler. Même bu fekkee ne dafay kaf ak Wally wala Wally dafay kaf ak moom, ñun fans yi war ngeen ñoo gindi, parce que jaaxle nañu nag, ndax xamuñu ndax da ngeen di foo wala mbir mi dëggantaan la. Ndax bu ñu gisee Pawlish muy wax bay jooy, di wax ne que yaayam sax fi mu doon jaayee daf ko bàyyi ndax dañ koy ñaawal naan kan Pawlish xar. Loolu moom bu fekkee ne am na, ma xam ne sénégalais yi nag ay saytaane fi mister rambaaj ngeen, ndax nee naa diggante Pawlish ak Wally kenn xeju ci ba di ci dugg. Dikku nag bu yaayam mu ne jóge fa mu doon jaayee ndax lan ay nit yu koy naan Pawlish xar la wala loolu, non, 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 loolu du wax ji. Mais bu fekkee Pawlish tamit da ngay foo ak Wally, yaa ngi dépassé les bornes, parce que wax dëgg fa Yàlla, ñun mooy yi nga xamante ne yaa ngi koy wax di ko jëmale ci moom, ñun neexuñu, ñun fans yi, te xamuñu est-ce que yéen ñaar da ngeen di kaf, parce que xejuñu seen diggante. Nee naa la diggante Pawlish ak Wally benn lañu, ñoom ñaar ñoo nekkoon di ànd seen ànd, di waxtaan, di def lépp. Di ku nag ku ciy wax rek da nga saytaane, waaye li ñu ci bëgg a wax mooy que Pawlish mi ngi bëgg a déborder, ndax yenn mooy nag bu koy wax Wally naan dafa am doomu mongol ak mu ngi ko bàyyi ca sous terrain ba, di wax bay jooy bay xëxat, ba journaliste bi nga xamante ne mu ngi ko doon interroger commencé moom tamit di mel ni kuy bëgg a jooy. Ah, ñun nag xamatuñu nag wax dëgg fa Yàlla affaire bi lan lay nuru quoi. Bu fekkee da ngeen di kaf, ngeen wax ñu nekk da ngeen di kaf, parce que ñun bëgguñu wax tamit Pawlish lu ko metti, parce que vraiment Faramareen la, fans la et tout ça. Donc buñ ciy wax tamit dañ ciy wax lu ñu xam, dañ ciy wax lu ñu maîtriser, waaye dañ ciy dem ak ndànk, parce que nag parfois nga jël histoire u jàmbur di ko jëlal part, nga xëy rek gis leen ñoom ñaar ñu daal di ànd. Bu boobaa yow yaa ci rus nag, wax dëgg fa Yàlla, gàcce daal di lay jàpp. Te Wally am na ay mag, am na ay rak, am ay soxna, am ay doom. Bu fekkee ne Pawlish mu ngi koy wax yenn mooy peut-être liñ ko seq la wala genre, mais tamit ñun nag am nañu lu ñu metti tamit, parce que bu ñuy dégg yenn paroles yi Pawlish di ko wax naan kaan ay yow sa souterrain dafa am lii ak laa, ñun en amee conscience que ne xam nañ ne que loolu amul. Ndax Wally wax dëgg fa Yàlla nit ku baax la, nit ku am personnalité ak dignité. Démb bi nga xamante ne ñëw na wàcc ci aéroport bi nag, journaliste yi di ko interroger, di ko wax sa diggante ak Pawlish affaire yooyu, mu daal di ne xar bi bu ñuulee, bu weexee, bu bleu, Pawlish lay nurool. Yooyu noonu yëpp ci cadre kaf la ko jëlee. Te yaakaar naa ne nit bi bu nee la da nga nuroo ak xar, yow war nga ko ne yaa ma gën a nuroog xar rek, mu daal di fay yem. Waaye yenn mooy nga di ko wax nit koo xamante ne ah kilifa la, borom njaboot la, comme yow ni nga nekkee kilifa. Ndax bu fekkee Wally kilifa la tamit, Pawlish kilifa la, ndax am na ñaari seex, yor soxna. Wax dëgg fa Yàlla di ku moom kilifa la. Waaye bu demee noonu rek, damaa bëgg ngeen gindi ñu, parce que ñun on connaît rien du tout, xamatuñu affaire yi nan lay nurool, nan la demee, genre affaire yooyu tamit. Du ñu ñëw tamit di dal ci kaw Pawlish di ko wax du n'importe quoi te xamuñu nu mu demee. Mais en tout cas daal, bu ngeen bëggee dégg ba bëgg a dégg dégg, ñun fi mu nekk nii dañu jaaxle, parce que xamuñu yéen ban constat ngeen di waxee, xamuñu nan ngeen di waxee, parce que wax dëgg fa Yàlla li ngeen di waxante nii ñaaw na torop. Ndax Pawlish bu demee bay wax di jooy bay xëxët naan yaayam fi mu doon jaayee, yaayam fi mu doon jaayee moom, loolu moom wax dëgg fa Yàlla ay kaf la. Ndax ku xam Wally xam ne day kaf ak Pawlish, ku xam Wally xam ne Pawlish doomam la, rakkam la, léppam la. Diku nag bu ñu ñëwee naan ay yaayam Pawlish xar la ba muy bàyyi fa mu doon jaayee, ah non, loolu moom d'accorduma ko te gëmuma ko, parce que loolu munta tax ba ki nga xamante ne mooy yaayam dootul dem jaayi fi mu doon jaaye. Loolu moom ay bla bla la. Mais en tout cas daal, bu ngeen bëggee dégg-dégg, ñun public bi yéen ak ñuy réeral, waaw, yéen ak ñuy jaxase, xamatuñu mbir mi lu muy nurool, parce que Pawlish bu génnee di wax day jooy comme si moom en tout cas bu doon joué katu théâtre, ma ne ko comédien bu fort la Pawlish. Pawlish nag mën nga dem ca théâtre, lii moom bu dul dëgg, mën nga dem ca théâtre ya rek di jouer théâtre, parce que nag tu es très fort, tu as bien joué. Bu fekkee ne lii ay kaf la ak ay ree, non, toi tu as bien joué, parce que yaa ngi wone sa téléphone li nga xamante ne moom la la Wally di won, ba pare ngay jooy jooy dëggantaan njaay, ba pare ngay xiqat ci sa jooy yi. Man damay dem ba yërëm la benn instant, ma daal di dem ba xaw la mere, parce que moo yi nga xamante ne moom ngay wax Wally daf ñuy metti. Ñun bëgguñu ku laal suñu artiste Maria Sine may sa biige Maria Sine Mar, ñun dañ koy protéger, bëgguñu ku koy laal. Di ku nag bu ñu gisee yenn mooy nga di ko yëkkati di ko wax, daf ñuy metti, mais duñ la bëgg a wax tamit Lu la metti, parce que tamit ñun bu ñuy duggati ci histoire jàmbur tamit dañ koy xool xoolaat ko de. Dëkk bi dafa jaxasoo de. Parfois nga faral nit nii rek ba jékki saa gis ko moo nit ka ñu ànd di xàqataay, di ree, di def seeni affaire, après yow nga des ca histoire ba. Man joobeewu ma noonu de, mais en tout cas daal li ngay wax Wally, ñu ngi lay wax ne nga daal di rafetalaat kàddu yi rek. Comme moom bu nee la xar nga, nga bula nga ñuul, nekk yow it xar nga rek, nga bula nga ñuul, après mu yem foofu mu jeex. Mais tamit boo buggee nekk naan dafa am benn lii ci terrain, sous terrain baag dafa am laa te yooyu noonu yëpp amul lenn loo xamante ne am na ci. Non, franchement parler, tu commences à déborder les mots, yaa ngi bëgg a déborder et puis yaa ngi koy bëgg a sax wax dëgg fa Yàlla, yaa ngi koy bëgg a traverser comme on dit. Mais nag xëy na da ngeen ko séq parce que nee nga yéen a doon ànd, yéen a doon lii, yéen a doon laa, yooyu yëpp dëgg la. Mais tamit parfois nii da ngay jox nit bi respect tuuti, xam ne moom xëy na da ngeen ko séq parce que nee nga yéen a doon ànd, yéen a doon lii, yéen a doon laa, yooyu yëpp dëgg la. Mais tamit parfois nii da ngay jox nit bi respect tuuti, xam ne moom c'est quelqu'un dans ce pays. Mu daal di ñuy indil nag ñaari trophée yoo xamante ne wax dëgg xadi jëlal Fatou jugal jëlama ñee dalal leen ñaari trophée yoo xamante ne nii la indi. Ah, franchement parler, wax dëgg fa Yàlla, ñaari trophée du lu yomb. Dikku nag bàyyi ma dem, bàyyi ma dem, bàyyi ma dem. Dikku nag mooy loolu daal. E ala kama sall naxira toy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay wax félicitation bu Bijou Ngoné moomu nga xamante ne dafa am bébé bu jigéen. Ñu koy ñaanal rek, ah, doom ji dund ba am ndey ak baay. Mu nga am complicité ak ki nga xamante ne mooy borom këram, ñu daal di def ay photo yu nice, photo yu jekk lool te daal di rafet. Bijou Ngoné nag ku ko xam-xam ne moom faramaareen la, waaye temps yi nee naa la ak accouchement bi nga xamante ne moom la nekk talul kenn. Man dama ko bëggoon ne Bijou demal nga lijjanti sa kër googu nga xamante ne mu ngay jaxasoo ki nga xamante ne Pawlish Mbaye la. Mu ngi wax Waly loo xam ne ñun faramaareen yi wax dëgg fa Yàlla neexuñu, mais mënuñu ko wax Bijou parce que Bijou dafa accouché bu yàggul rek mu daal di am doom bu jigéen bu nice bu rafet. Ndax nee naa la jëkkëru Bijou nag il est tellement mignon ba pare grand njool ci kaw ak comme Bijou. Ñu koy ñaanal rek doom ji daal di màgg ba am ndey ak baay. Waaye daal bu ngéntali passé daal Bijou nga daal di régler Pawlish mii nag, wax dëgg fa Yàlla, daal di wax ak moom rek, daal di koy jubatle mook Waly. Bu fekkee moom dafa am lu mu jàppal Waly rek, nga daal di wax ak moom rek mu daal di wàññiwaat gàllaajam, ñu daal di koy jam. Ndax fi mu nekk nii wax dëgg fa Yàlla mu ngi commencé di déborder ci mots yi nga xamante ne moom lay génnee di ko wax Waly, te ñun fans yi neexuñu. Di coup nag xam naa ne coono jàpp na la parce que ku wax accouchement rek da ngay wax ne da ngay sonn et tout ça, tu vois. Waaye en tout cas ñu ngi lay souhaiter que du bonheur. Bu paree rek nga daal di dem régler nag kër ga, te xam ne nag ah wax dëgg fa Yàlla am nañu lu ñu metti lool ci ki nga xamante ne mooy Pawlish Mbaye, ndax nag ma génnee di waxanteeg Waly neexuñu Bijou. Te nag yow xëy na nga mënal ko dara rek, daal di koy wax rek mu daal di bàyyi Waly nag, ndax Waly day foo ak moom rek. Te wax dëgg Yàlla buzz bi nga am Pawlish mu doo mu soo ko woon am sa àddina. Nee naa la Waly da nga war a génn daal di koy fay, ndax nee naa la fii mu la yóbbu ak ni mu la yëkkatiwaatee ba ca kaw, ndax yow nee nga bëggoo fay ci sa àddina. Donc coow lii la topp, mbaboor mi topp la, journaliste yi di la invité, lii nii da nga waroon yëkkati xaalis bu bëri daal di koy fay Waly. Comme nag munoo ko fay, ngay wax war a wax nag ci moom wax ju rafet. Waaye boo buggee nekk naan sa doom ji nga am ak dugg na fii génn na fii, am na moo yoo xamante ne sax je peux pas le répéter, mënuma ko répéter parce que ay mots la yoo xamante ne c'est pas du tout joli ci kilifa gudday ni Waly. Ñu lay ñaan rek nga daal di bàyyi mu sedd nag, ndax Waly sa frère la, sa xarit la, waaye sa mag la, waaye sa doomu ndey la comme on dit. Man nee naa affaire bi du ma ci wax leen lu ñaaw parce que tamit da ngay xulool nit ba pare nga gisaat ñoom ñaar ñu daal di àndaat, gàcce ga kan moo koy am? Yooyu laay bañ mu daal di may dal. Man yooyu dootuma dalati ci sama àddina. Nee naa kuy xulooti rek dama ciy wax waslu sama àq rek, daal di ciy wax wax ju rafet rek, waaye duma ca daal di déborder. En tout cas daal bu ngeen bëggee dégg-dégg ba bëgg a dégg-dégg, Pawlish dafa war a fay Waly. Pawlish fayoon nga ba dem kër Mbaye Gueye fay toog fa, fayoon nga ba ñu yóbbu la Finlande nga tëdd fa. Yaa xayti mu laa naa fayal Waly ci lii mu la yëkkatiwaat, journaliste yi ku nekk di la invité fu nekk gauche à droite, musoo ko woon am. Di ku nag yow da nga war a fay sama waa jooju muy Mariasine may sa bige Mariasine Mar. Boo ko mënee fay nga fay ko, waaye nag kanta di ko wax yenn mooy ah wax dëgg fa Yàlla ñu neexuñu te mënuñu ci dara. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci Soxu Bébé moomu nga xamante ne dafa génnee benn son bu neex. Son ba nag mu nga cay woy monsieur Abdoulaye Wade. Waaye Soxu, bu fekkee ne yow fi nga nekk baaxul, ñun fi ñu nekk mu ngi baax.
Te suñu président Diomaye ak Sonko, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi doxal. Dëgg la, réew mi dëgër na, waaye réew boo ko buggee réparer ba mu baax, fokk réew ma dëgër, ndax nag du mën a ñëw rek lépp daal di baax. Waaye en tout cas boo bëggee dégg dégg dégg, la fi amoon dootu fi amati. Cerey baadoolo di sim cerey buur, non, rongo ñi baadoolo di sim cerey buur, non, loolu dootu fi amati. En tout cas son bi neex na, tu chantes bien, tu as une super belle voix, tu as une voix mélodieuse. Nga nekk nag woykat bu xarañ, ndax yow foo génnee rek day daal di nooy lool te neex. Son ba nekk son bu neex. Maa ngi gis ndeysaan Kubista Waali moomu def ci vidéo bu neex. Xam nga Kubista moom dafa neex. Mu daal di lay wax ne ñun ñoo la wax ne que, est-ce que ñun ñoo la wax ne que li ngay wax nii ñun ñoo la ko wax loo? Wax na dëgg de, wax loo wuñu la li ngay wax de. Yow nag ku la xam-xam ne maître Abdoulaye Wade rek, maître Macky Sall nga daal di àndaloon, waaye ci yiitaan ak àndal ak Jomaay, ndax moo fi nekk, nga bañ ko nga bëgg ko, Jomaay fi nekk mooy doxal par la force, doole mbaam. Boo ko bëggee moo fi ne, boo ko bañee moo fi nekk. Te ngaa jéem a ànd ak moom rek daal di koy bëgg. Woy woowu nga woy noonu, mënoon nga ko woyal monsieur le président Bassirou Diomaye Faye rek, ndax wax dëgg fa Yàlla xale la te mi ngi doxal. Te nag réew boo ko naree jubanti nag du yombee noonu. Fokk réew mi dëgër, réew mu dëgër moom fokk mu nekk. Ndax xam nga lu tax bu njëkk ba mbuxum meeg njuuj njaaj beeg wuruj beeg yooyu noonu yëpp nga xamante ne moom la sa président boobu ngay woy doon def. Ah waa kii nag moom day liggéey, wax dëgg fa Yàlla, teg lépp ci yoon. Bu tegee lépp ci yoon nag, balaa muy nekk en ordre dafay xaw a metti tuuti rek, waaye d'ici peu de temps rek lépp dina reprendre rek, ñëpp daal di nekk ci seen jàmm. En tout cas félicitations Soxu Bébé moomu nga xamante ne moom doomu Fatick la, mu mën lool li muy def, mën a woy lool. Nee naa la ku mu maaseel jamono rek bàyyi nga ko xel ci ay parolam yu neex, waaye nee naa la mën a woyam, mën a tegu ci gaam. Li nga woy Macky Sall moom xam naa may na la ci lu bëree bëree bëri, ndax nag wax dëgg fa Yàlla sa xarit la. Te nag noonu la, je suis bien d'accord avec toi. Nit bul ne jóge na fi rek nga daal di koy bàyyi, ndax man Maria Sin may sa biige xool ko ak souriram bu rafet. Yow yaa waral coow léegi mbaboor mi. Waali, Waali, bàyyil Pawlish nag. Ah Waali, ñun am nañ lu ñu metti. Bien d'accord avec toi. Nit bul ne jóge na fi rek nga daal di koy bàyyi, ndax man Maria Sin may sa biige xool ko ak souriram bu rafet. Yow yaa waral coow léegi mbaboor mi. Waali, Waali, bàyyil Pawlish nag. Ah Waali, ñun am nañ lu ñu metti tamit de. Mooy yi mu lay wax neexuñu te mënuñu ci dara tamit. Waaye daal Soxu Bébé, boo bëggee dégg ba dégg-dégg, sa woy yi neex na, macha Allah. Waaye boo ko woyoon Bassirou Diomaye Faye ca lay gën a neex ak Sonko, ndax nag ñoo téye réew mi, ñu bañ ko ak ñu bëgg ko yëpp moo téye réew mi. Kon kay nañ ko bëgg rek daal di ànd ak moom rek, Sénégal daal di jëm kanam. Nee naa la ki nga xamante ne mooy Mami Cobra, borom Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, dafa génn. Mami Cobra laa gën a bëgg sama àddina. Mami Cobra dafa neex. Nee na moom ay weenam kenn du ko mutuñ mutuñee. Tu as parfaitement raison, góor ñi baaxuñu, ku ne góor baax na sa baaye tax. Te nee naa la sax suñu papa yi sax Yàlla baax na daal. En tout cas góor ñi bandi gajangeer lañu, ay saay-saay lañu, ay vagabond, ay samba alaar. Nee naa la ñoom àll bee leen di gërëm, waaye seen njaboot du leen gërëm. Mami Cobra nag nee na moom yaramam da cee cher. Tu as parfaitement raison. Jigéen da ngay cher ci sa yaram, jigéen da ngay fier ci li nga xamante ne moom nga nekk. Ñu daal di ànd ak yow bu baax a baax nag, ndax wax dëgg fa Yàlla ku xam Mami Cobra xam ne jigéen bu baax la, jigéen bu am fula ak fayda, jigéen buy liggéey, jàmbaaru jigéen nga, gaynde nga. Fi nga teg sa tànk baax na mami, yaa ngi liggéey, ñëpp apprécier la, yaa ngi ca léjum ya, yaa ngi ca couture ba, waaye yaa nga ca salon ya. En tout cas yow tu es brave femme. Góor defal la da ngay dem, mu ñàkk laa defal da ngay dem. Nee nga ki ngay àndal nag mag la, kilifa la, mag ñee gën a neex a àndal, ndax ñoom amuñu benn problème te duñu doxaan. Waaye bu dee xale yii, xale yu ndaw yii nga xam ne fu ñu dem fàtte fa seen caleçon, bul génn ak benn xale. Àndal ak paa yi, ñoo responsable, ñoo lay bëgg, duñ la sonal, duñ la fatigueloo, duñ la teg stress. Waaye gis nga xale yu góor yu ndaw yii, gorbo gorbo gii nga xam ne fu ñu dem sumi fa seen caleçon bàyyi ko fa, ah ba pare amuñu benn fidélité, zéro, bu ci génn ak kenn. En tout cas je suis bien d'accord avec toi ba Mami Cobra, borom Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Bu leen seetaan sama vidéo, ne regarde pas mon vidéo. Ah wax dëgg fa Yàlla, ba ngeen fàttee ñëw restaurant Le Soleil, daal di jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, ñu leen koy servi mu daal di neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous. Nee naa la Wally, bienvenue au Sénégal, ñëw nga ci jàmm ak salaam, lii lañ bëgg ci yow. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw rek daal di añ si ah sama vidéo béré fag yaa xay timulaana waru ko na am a doy na waar.